CNRA dafa artu groupe Futurs Médias ci seen émission bile. Nee na sax defoon na ko, maanaam njëkkoon na leen a artu. Xam naa ci jamonoy koor gi la, waaye nee na amul réponse bu mu am. Mi ngi noonu, bindoon na leen lettre, tontuwuñu ko. Waaye nag bii yoon Assane joxaat nañ leen daal ab avertissement boo xam ni daal boo sàggantul buñ ko dollee daal mën naa am ñu censurer émission bi la daal, wala ñu am ay daan. Pour fàttali nag, démb ba nga waxee nañu jóg daal, xaw ma dañ laa dégg, xaw ma daal, waaye ba ñuy jógit fekk na ndeke ñoom njëkkoon nañoo dugal avertissement bu njëkk. Kon xam naa liggéey bi dañ koo médiatiser woon, waaye ñu ngi doon liggéey.
Waaw, am na solo sama bi. Kon jël nañ fonction. Jël nañ fonction kon. Maanaam tàmbali
Waaye Assane, yow dem nañ ci, wax naa la ne la njëkkoon nañoo def.
Ah, njëkkoon nañoo def, ñun gisuñu ko woon.
Waaw, ci bisimilah. Encouragé leen nag comme waxoon nga.
Non, non, son bu.
Waaw.
Lu tax du ma leen mën a encouragé mooy télé émission jàkkaarloo bee rek dafay nekku.
Am na yeneen.
Te man bu ma doon ñooma, du ma def message d'humeur, du ma leen bind waa TFM, ndax bind leen ñàkk maanaam doonut loo xam ne lu baax la si ñoom.
Lan bi?
Maanaam bind gi baaxut si ñoom, ñoom waa CNRA baaxut si ñoom.
Yaa leen ko sant démb di?
Waaw, bañ xaaree ba ma sant leen ko ñu doog ko def la ban la bonoon si ñoom.
Non, avant nga koy sant nee nañ def dugal nañ seen.
Ma ne son bu li ma la wax xam naa ko bu baax.
Mais njëkk nañ leen avertir.
Ma ne Sénégal gépp dañoo taxaw naa xanaa CNRA amut, xanaa CNRA amut, lii na CNRA génn, na CNRA génn, na CNRA génn, ba seeni nopp booy ñu ne kon nañ génn ñot ñoti bind dara génne.
Waa léegi yow lu tax nga nangoo dégg lenn ci sama wax, Bàyyi lenn ci sama wax?
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Déedéet, nee naa la njëkkoon nañ leen avertir.
Ma ne loolu lañ wax.
Ah, gëmoo ko?
Waaw, man li ma gis laa wax. Ginnaaw avertir nañ ko, génne nañ ko ci média bi.
Waaw.
Ginnaaw ñoo toog nañ ba ñëpp naan ñii est-ce que ñi ngi dox ak est-ce que doxuñu, responsabilité président Bassirou Diomaye la wax a wax. Man ma ñëwee dama leen fee teg dem sa président Diomaye tàmbalee fa moom wàcc ci ñoom. Si lañ génn ñot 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 bind ab affaire jox waa TFM. Niñ ko defee waa TFM noonu lañ ko war a defee ñëpp.
Ñëpp comme.
Maanaam plateau bii di am TFM di am Sen TV, noonu la amee si yeneen plateau yëpp, plateau yi nga xamante ni état bi reconnaître na leen. Ñii dañuy toog di xas état bi, lu état bi teg ñu ni baaxut. Mais na leen yónnee ni leen li ngeen di wax nay nekk dëgg. Mais ñi nga xam ne dañuy toog di teg seeni plateau, opposition bu wax ñu jël la teg la xas la ba nga ràpp ba dugg si say vie privée. Mais ñoom it nañ leen yónnee ay kii. Loolu mooy liggéeyub, lii mooy liggéeyub ñi nga xam ne mooy CNRA. CNRA xamuñu liñ war a def. Buñ xamoon liñ war a def, duñ xaar ba ñu leen bind leen TFM ñu doog a bind TFM. Biñ bindee TFM dañoo waroon a bindaale ñu bari daan ni bind nañ site nangam, bind nañ site nangam, bind nañ site nangam, bind nañ TFM. Yéen ñëpp nañ leen wax ne lii mooy règlement presse. Mais mënoo bind benn TFM bàyyi ko na TFM di def, noonu la site internet yi di def, noonu la télé yëpp di def. Dañuy teg opposant xas ko ba mu ràpp dugg si ay vie privée am, lu nañu wax ko ko, wala ñu teg pouvoir bi xas ba mu ràpp. Kon loolu li CNRA liggéeyul. Bu doon liggéey dana xool ñi nga xamante ni ñi ngi ci plateau yi mu bind ñëpp ni TFM def lu ko raw la yeneen site yi di def.
Ak série yi ne ci internet bi te yaa ngi ko
Série yi nekk ci internet bi ni xas ñuy wax waxu caga di yàq nit ñi, plateau yi nga xam ne dañuy organiser ay nit ni leen yow doonal góor jigéen, maanaam doonal jigéen, góor gu ñun la doonal jigéen nga doon jigéen musóoru takk say ween génn sa beeco, ñu wane ko ci télé yu mag, télé yu mag fii ci Sénégal, ñaari télé yu mag def nañ ko.
Est-ce que CNRA
CNRA moo tax ñu war leen fee jëlee andi ma.
Yow kon sa wax ji yëpp da ngaa bëgg a dem.
Man ma demee barke Serigne Bamba, bu ma demee son yi bu liñ bëgg ñoom dana saafara.
Serigne Bamba da ngaa bëgg a dem.
Bu ma demee liñ bëgg dana saafara. Président Bassirou Diomaye bu ma dénkee CNRA.
Yow mën ngaa yor CNRA.
Wallahi mën naa ko yor.
Règlement CNRA yow xam nga mën ngaa yor.
Non, man bi ma ñëwee règlement bi may teg dina méngoog sunu doxalinu réew.
Mais Mame Pathé léegi kon mi ngi dégg jéego de. Kon Mame Pathé bëgg ngaa dem CNRA.
Non, c'est lijjanti réew mi son yi comment si lu tax bëgguma ko. Jikko yi dana jub xoj. Télé yi dinañ normal. Képp ku tegati ab opposant di ko xas di dugg ci vie privée am, Missa Dimer. Képp ko xam ne teg nga pouvoir bi di ko xas te li ngay wax du dëgg, Missa Dimer. Képp ku def ab théâtre boo xamante ni da ngay wane aw ween wala ngay wane ay pooj, Missa Dimer. Wala ngay wax wax Missa Dimer. Léegi tey réew mi normal.
Damay ragal la daloon kii bàyyi ili ca sabar ga yaay fàlle ko ba muy yónnee sabar ga gën a fort.
Ko dégg Sénégal.
Damay ragal
def ay de. Sénégal la ñuy xëy mise à demeure ko. Moom mi di mise à demeure dañuy xëy mise à demeure Sénégal.
Damay ragal Assane xëy bureau am ku ñëw nuyoo si lu am solo. Mu ne ko lii suñu culture la.
Waaw, lii moom jar na bañ. Xam nga nuñ ko mën a kii ak lii mise à demeure gii moom.
Naan réew mi dañoo bari coow képp. Lii dara ñëw ci. Assane yow mi.
Non, luy caaxaan sooy.
Kenn du la dénk Sénégal.
Non, buñ ma dénk CNRA.
Caaxaan day
Ba si mbër yi di summeeku dinaa leen misaal. Mbër yi summeeku sax dinaa si wax. Mbër yi nañu sol ay blouson di bëri.
ak ñi Taxaw ci site internet yi ba pare ci internet di fa liggéey émission yooyu di am 11h.
Ñu naan Barthélémy Dias jaar, Barthélémy Dias day wax tànk gauche santé.
Waaw. Bu boobaa damay xool bu ma demee léegi ne day kaf ak mbalak, amul problème. Mais bu ma leeree ne kii li muy wax nii kii ne Moussa Dimer, man bu ma doon génération yi ànduma si ñuy xas gouvernement, mais ànduma si ñuy xas opposition. Opposition bi dañoo am droit di wax seen xalaat ci réew mi. Bu xas mënta ñàkk sax nañuy xas état bi, ndax état ñun ñoo ko fi teg di ko liggéeyloo. Mën nañoo xas état, mais xas opposition la andul. Nañ bàyyi opposition bi ku wax xalaatam ñu jël taf ko def conférence de presse ñu lay mbëllee ak di la moquer ak di la xas, nañ ko ba. Opposition bi dañoo war a génn di wax seen xalaat ci réew mi, ndax ñoom ñoo liggéeyloo état bi.
Opposition, yow mi leen rey démb nag, kon xanaa yow noonu Sénégal def ak yow, yow mi leen rey démb.
Non, reyu ma leen de.
Xam nga Alaaji, kii kenn mënu ko.
Gis naa ñoom Babacar Kane taf ay opposition yu bari tamit, ñooñu samay xarit lañ.
Yaa leen rey ba tiwit leen démb.
Non, dama ne ko opposition bu si dee na ko tawit, na nga tawit, loolu doo nga laa ko wax de.
Yow néewoo chroniqueur bu dee nga tànn opposition bi.
Moo xam nga chroniqueur sax mën naa am moom kii, mais
Voilà, léegi di fàttali nag le 21 mars bi ñu jógee, seen communiqué bi mi ngi ci. Jaajëf Modou, moom la ma doon wax léegi, mi ngi ci communiqué bi, boo demee di nga ko fekk le 21 mars. CNRA yónnee na leen avertissement, artu leen mars.
Da ko war a yónnee waa TFM donc.
Waaw, mais Assane,
na xool site yëpp ak télé yëpp laa la wax. Dama li TFM def yeneen ñi nañ koy def.
mais Waa léegi comme Ah d'accord.
moo tax ma xam ne mënuñoo liggéey. Bu fekkoon dañ ne bii jàll def nañ ko télé yëpp, nañ ko def télé yëpp, nañ bind seen ay règlement ñu yónnee ko télé yëpp, xamal leen ne amu leen droit xas opposition, amu leen droit xas pouvoir, mais wax leen li xew tamit dëgg.
D'accord.
Loolu yoon.
Merci beaucoup Alaaji. Kon CNRA leeral nañu. Ñu njëkkoon nañoo yónnee aw këyit wala sax daal avertissement waa télé ba. Tontuwuñu leen.
Waaw.
Joxaat nañ leen ko nag, yaakaar nañu daal buñ ko dollee mën naa am làmbaay dana ñaaw. Waaye.
Waaw Assane, xam nga nit moom bu fekkee ne da nga ne ko jógal.
Mu jóg.
Waxal ci mbir mi. Mu daa dee jóg, da nga koy gërëm ci jóg gi mu jóg, ne ko nag waaye nag lii rek doyut. Daal di koy wax li nga xamante ne bii yow gis nga ko yeneen. yoo xamante ne ko ah lii de ginnaaw boo waxee ci bii it war ngaa wax ci bii, war ngaa wax ci lii, war ngaa wax ci lii, war ngaa wax ci lii.
Mu des. D'accord na.
Waaw, parce que teyit CNRA dañu war a, man dama jàpp ni war nañu gën a mën a soppeeku kii sax, parce que am na yu bari yoo xamante ni bii tey nit ñi peut-être mën nañ koy yëg sax wa ilaa muy naqari kii wi, war nañu am ñoom mu gën a méngoog jamono. Nga xam ni boo gisee yenn yi mën koo jaarale foofu ngir ñoom ñu mën a yëg yi nga xam ni mooy yëf yi.
Mën koo gis.
Ba it war naa am comité boo xamante ni bi saa yu ñu koy ñooy saytu yenn yi nga xam ne mi nga am muy dérive yi. Parce que dérive yi bari na trop ci télé yi.
Bari na de.
Mais aussi tamit ci site internet yi. Par exemple da ngay gis site yoo xam ne dañuy invité ay nit, ñun toog nañ fi ba tàyyi di ko ñaawlu.
Fa la ëppee léegi
Ñuy wax wax yu ñaaw yoo xamante ni bii tey. Te da ngay gis ni ka fay nekk di invité, moom day wax ni moom yoonam nekku ci rek. Maanaam jàpp ni yoonu média bi nekku ci.
Naan ko li nga wax garaaw na Li nga wax garaaw na rek la koy wax.
Waaw, li nga wax garaaw na, bàyyi ko muy wax lu ko neex. Parce que léegi boo seetee ñu ci bari bu ñu bëggee tàkk dañuy ñëw rek jaar ci ñi nga xamante ni bi tey ñooy ñenn ñi, waxal leen lenn li. Bu ko defee nit ñi partager ko ne dégg ngeen kii li mu wax. Donc yooyu yëpp war nañ ci jël ay kii réglé waat, parce que maanaam CNRA war na gën a mën a teg ay daan. Parce que bu fekkee ne parce que lii mu wax ni man jàpp naa ni daanu la tamit. Parce que bu fekkee ne jokk nañu aviser nit.
Tontuwuñ la.
Tontuwu leen, faalewu leen, defaat ko. Yat wi dafa war a dal. Man pour man moom nekkutut da ngaa war a bindaat pour artuwaat.
Waaw.
Parce que jàpp naa ni.
Waaw, loolu baax na ci communiqué pour wan Sénégalais ni fii laa toll ak ñii.
Non, mais xam nga tey dangaa bind nit ki, wax ko ne ko lii jaaduwut.
Te même affaire bi la.
Faalewu la.
Même affaire bi la.
Ba noppi defaat même affaire bi. Maanaam dafa am yoo xam ne sax Bouba Ndour da ko wax ci biir émission bi kii daan ne sunu boobu amoon na buzz.
Waaw.
Comprendre nga?
Ndeke boobu bind nañ leen.
Ndekete bind nañ la, faale woo liñ la bind ba noppi naan loolu amoon na buzz ba bu lu mel noonu amaat fa.
Ñu bindaat la même loola.
Ñu bindaat la. Bu boobaa day mel ni da nga nekk position de faiblesse quoi. Man li ma jàpp mooy bi yoon comme que bind amoon na. Bu dama jàppoon ni ñu ngi soog a bind.
Waaw, loolu nag.
Bu fekkoon ne ñu ngi soog a bind, ma ne ok.
Jox nañ date bi.
Waaw, mais bu fekkoon mais comme que bindoon nañ bii yoon yat wi dafa war a dal.
Loolu laa jàpp.
Xam nga yat wi dal moom mën na nekk lenn, mën nga suspendre émission bi ne émission bi bu mu am fii ak Un mois.
Wala bu si kii bokk.
Comprendre. Non, mën nga wax ne bon, émission bi, mën nga bañ a sax waxagum loolu, mën nga wax ne émission bi suspendre nañ ko fii ak weer du am, wala fii ak 2 semaines du am, comprendre nga. Mais bu amaatee nag, dinañ leen sanctionner sanction yu gën a saf yi. Bii yoon mënoon nañu def noonu, mënoon nañu wax ne comme que bindoon nañ leen, léegi nag si émission bi dañ koy suspendre, dootut am fii ak 2 semaines. Comprendre nga? Ñu xool ndax buñ ñëwaatee dinañ méngoo kii wala déedéet. Mais fi mu toll nii, boo defee lii nga ne bindoon naa ko, jox nga joxaat nga ko kii ne ko boo ko defaatee, mën na dawalaat ba mu yàgg mu defaat leneen lu xaw a niroog lii, nga ñëwaat bindaat. Comprendre, c'est que loolu pour man nekkul loo xamante ni bi lu baax la quoi. Mais en tout cas CNRA moom, wax dëgg fa Yàlla, sooy bu man dama jàpp ni kuréel gu ñu war a dooleel la. Kuréel gu ñu war a dooleel la, parce que gis nga réew, bànqaas yi nga xam ne moom lañ teg lépp, bu doxee comme ni mu war a doxee, lu bari lu ñuy kaas dootuñu ko kaas. Mais problème bi mooy dañuy teg bànqaas yi ba noppi, léegi du dox.
Waaw.
Loolu mooy problème bi.
Oui.
Dañuy am, da ngay dénk nit bànqaas sàngam, kooku nga dénk ko Assane, Assane man ma yor fële benn ab télé, Assane nekk sama xarit, yëf yi mu dal ko, au lieu Assane def yëf yi ni mu waree, mais du ko def ni mu waree, parce que danaan saa sama xarit la, donc naa wax ak moom ci suuf. Am na yoo xam ne sax pareen saay bind du ci am. Wa ilaa sax pareen saay ma ne non, kooku sama kër, dinaa waxtaan ak moom, te pareen saay sax mën naa ko bañ a wax. Wa ilaa bu ma ko waxee it, man am na nooy waxee ak man sax du ma ko wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor yëf yi. Loolu parfois day am te bu daloon ci son yi bu peut-être te xaritoo ak moom, nga daal di appliquer li nga xam ne moom mooy loi yi. Loi yi dañ ko war a di appliquer, di ko def ni nga xam ne noonu la waree. Parce que loolu mooy jox kuréel gi crédibilité, moo koy jox tamit dayoo gi nga xam ne moo tax mu ne.
Mais Sénégal comme réewu tolérance la, xëy na yu bari.
Mais fi mu toll Non, tolérance baax na, mais dafa am yoo xamante ne bi son bu am na loo xam ne kenn waru ci tolérer.
D'accord.
Parce que xam nga tey léeg-léeg nga gis nit ñu saaga nit, mu ne da ciy def tolérance, te moom saaga wuñ ko de. Mu ne day toléré, te moom ku ko saaga lu gën a tuuti loolu, mu def waa ji loo xamante ne bi kenn mësu koo gis. Comprendre nga? Pareen saay nag bu ñu waxee dara, li tax nga war a jël dogal boobu mooy natt ko ci sa bopp yow bu ñu la ko waxee.
Oui.
Am na yoo xamante ne bi ku la ko wax, xam nga li nga xam ne mooy li war, parce que di néewal loolu moo tax yeneen mën naa judd. Gis nga, moo tax li ñu xas ba teg ba ne yëf yi lii la, nañu respecté li nga xam ne moom mooy principe boobu.
D'accord.
Voilà.